Ànd na ci. Ku amul 18 at mënoo cee bokk.
1xBet moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na, mbokk yi, ba tegal ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof si yaatal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar.
Jàmm nga am?
Sant Yàlla bu baax.
Gëj ngaa dégg waa Keesa.
Loo jublu ci laaj bi?
Lat Joor gi de may yéem. Statue bi Babacar Diop. Déjà nee nañ yëf yi nuróowul ak Lat Joor lool. Ma wax léegi ñu laxas ca ay jeux de lumière ak guirlande di fin d'année.
Non, xam nga symbole.
Guirlande gi ci gi ma ci gën a métti nag mooy gi ñu def ci bopp bi muy nuroog.
Bàyyi noog sunu statue ndax symbole bi.
Oui, d'accord.
Waaw, gis nga yow, xam nga ni waa Kajoor ay jàmbaar lañu.
Oui, d'accord, mais jàmbaar ju mel ne Lat Joor, est-ce que war nañ ko defal tànk yu gàttee ni tànk statue bi? Normalement tànki Lat Joor gàttul.
Waaw, chaque jour ñu photo la fii mu am nu mu demee. Xam nga jëmm nit ki ak nataal ba du doon benn, waaye li am solo yuq gi mooy symbolisme gi ci ne. Nañ fexe mel ni Lat Joor dooni jàmbaar.
Jërëjëf El Hadj, asalaamaaleykum.
Ñu masawu waa Sénégal yëpp ndax xam ngeen poussière bi nag kon ak dawalkat yi ak boole ci moytu ñi asma ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla, lii lépp boo ko booleeg banque de, waaye muñ rek, muñ la jaam bi war a saxoo. 8h02, xibaar yi bokk na ci, mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen ziyaare, ñaanal leen jàmm, sàkku ci yéen ñëpp. Rapport Cour des comptes bi ñu doon xaar tey jii ci àllarba ji Sénégal duñu ca mën a jot. Li ko waral di daa noppeegul. Ñi di aji contrôlé yi ñooy wéyal liggéey bi ndax dañ ko bëgg a càmbar gi daal di ñoddi ba atum 2019, maanaam 5 at ci ginnaaw, moo waral tardé gi. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu police bu Sénégal, ay leeralam jëm ci mairie bu Ndakaaru ak tuuma yi ci ne dafa bloqué activité yi foofu ak yeneen. Police ne demee wu ni liggéeyam di mission ba ko tax a jóg boobaak léegi rek ci la nekkoon, fexe sécurisation di ak wàllu karange. Mairie Ndakaaru nag weddi na ko ne ñoom bloqué am na ca sax, constaté lu nañu ko ak huissier. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu brigade d'hygiène bu Ndakaaru ak la mu jógtee ci wàllu cellal ñeel ñam yu ñuy jaay ci gargot yi, ci gàttal may geeg forox caaye yi. Gueule Tapée ba Fass am na fa sax ñu nu teg loxo ñu dëppoowul ak yoonal gi jëm ci wàllu njaayam ñam ak sellaay gi mu war a àndal, donte forox na neex na. Abdoulaye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Dañuy tàmbale xibaar yi ak rapport Cour des comptes bi ñu doon xaar àllarba tey ji ci Sénégal. Du mun a génn ndax nag ñàkk yegg gi, liggéey bee noppeegul, ndax ñii di aji càmbar yi dañoo bëgg a yéegal gëstu yi ba atum 2019, maanaam daanaka 5 at ci ginnaaw. Ñu fàttali ne rapport la nag boo xamante ni bu askan wi xaar la, partenaires yi, FMI ak yeneen, ndax kàddu yi fi yëkkatiku woon jëm ci ne nguur gi fi newoon daal di jalgati ay wàllu chiffre rek, wérgu yaramu koomu réew meeg la mu wax ak amu ci ak yeneen, moo waral ñëpp di xaar boobu rapport. Makumba Bey ci leeral.
3 weer la Cour des comptes amoon ngir wax ndax audit bi IGF defoon la mu ca waxoon dëgg la. Loolu nag code de transparence biy leeral finance publique moo ko sas. 3 weer yooyu nag tey jii ci àllarba ji la jeex, 18 ci weeru décembre. Waaye rapport du am ndax parewuñ. Li ko waral nag mooy liggéey bi daf leen a mujj yéem ci bari waay gu ñu bari ak li ñu war a wëlbatiku ba 2019, ak itam document yu bari yoo xam ne dinañu ko soxla ngir mën a vérifier li ñuy xool, lu ci mel ni réquisition yi ñu jox yenn ci ay banque di leen laaj lan moo tax xaalis bi ñu fay ñu fay ko, rawatina ci ay compte de dépôt. Cour des comptes war naa leeral itam déficit bi ñu wax, maanaam déficitu 10 % bi ñu wax ni moom la gouvernement bi amee, wuuteeg li ñu daan wax. Mu war a wax ndax loolu dëgg la ak itam ndax loolu mi ngi ci rapport IGF bi wala déet, ndax lu ñu gën a dem nit ñi gën a xel ñaar ñi rapport IGF boobu waxul déficitu 10 %. Cour des comptes nag ngir baral ay jéegoom dafa jël sax benn hôtel yónni fa ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ngir mu gën a gaaw. Ci xabaar yi ñu ci jot, ñu ni am na ci ñooñ ñoo xam ne daanaka nelawatuñ sax ngir bëgg a jébbale liggéey bi. Document provisoire la ñuy njëkk a génne jox ko procureur général près la Cour des comptes, moom am na weer ngir xool. Bu noppee ñu jox ko ministère des finances et du budget, moom itam am na weer ngir xool tontu. Buñ noppee ñoom ñaar ñëpp nag, le Cour des comptes xool moom li nga xam ne moom la gëm ni mooy aqulaay taalaam, def rapport final. Bokk na ci rapport yi sénégalais yi di gën a xaar fi mu ne nii, ak bailleurs yi ak partenaires yi fiy dugal seen xaalis, waaye itam agence de notation yi, ndax bu ñuy fàttaliku Sénégal dañoo wàcce woon notam, Moody's defoon ko. FMI itam xaalis bu mu ko lebaloon doon ko pàcc-pàccee di ko war a jox, mu mujj ko dakkal ni day xaar ba xam li ñu wax dëgg la wala du déet. Rapport IGF boobu nag moo waraloon lépp, moo waxoon ni boru Sénégal ak li Sénégal di manqué di ko wuti ngir mottalee ko budget, lu ci nekk li ci gouvernement Macky Sall bi waxoon ëpp na fuuf li am.
Jërëjëf Makumba.
Assemblée nationale, ñeent ci ministère jaar nañ fa ba ñu nattal leen koppar yéen war a liggéey 2025 ci kanamu Assemblée nationale. Bokk na ci kon ministère bi ñu dénk njaboot gi, moom budget atam 2025 am mu ngi ci 180 ci ay milliards. Ministère bi ñu dénk wàllum communication, 58 milliards. Ministère bi yore pétrole gi moom, atum 2025 naka woon daaw rek am na 143 ci ay milliards. Lu jëm ci wàllu ministère beneen, industrie ak jënd ak njaay mi, moom it lii di 459 ci milliards la ñu ko daal di nattal. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jële gi ñeel Barthélémy Dias ci boppu mairie bu Ndakaaru ak communiqué, maanaam bataaxal bi ci police génne démb, doon leeral rek lu jëm ci wàllu taxawaayam. Bloqué wul liggéey dem ak dikk, moom wàllu kaaraange rek ñu dénk ko, mu mos a doon mission ca la ne woon. Waaye nag mairie bi moom jàppee wu ko ni daf ni bloqué am na ca sax, moo waraloon mu yëkkati huissier ngir ceetlu gi. Leeral li Seydou Nourou Ba.
Direction bu police nationale dafa daal di génne ab bataaxal dar ngir xam ne li nga xamante moom la ñu wax amul, mooy moom mi di Barthélémy Dias ak conseil municipaux yi amul fenn foo xam dañ leen a bloqué. Moom wuuteeg li nga xamante ne wax nañu ko. Police daal ne dafa yóbbu foofu ay way taq der ngir gën a yokk kaaraange bërëb ya, waaye du lu ñu wax. Amul benn blocage boo xam ne am na, moo xam ci kii di Barthélémy Dias la wala sax foofee ca mairie bu Ndakaaru. Waaye beneen communiqué ngir daal di tontu jóge ci bureau municipal ville bu Ndakaaru di nag weddi kàddu yooyu nga xam ne feeñ ci communiqué police nationale. Barthélémy Dias ak conseil municipal yi daal wuuteeg li nga xam ne am na ci boobule communiqué. Bureau conseil municipal bu Ndakaaru nag di indi ay leeral ne li ñu wax amul, ndax blocage moom am na te way taq deree ko amal, ndax dañoo tere liggéeykat yi foofee ak conseil municipal yi daal dugg ca bërëb ya, di loo xam ne ñu ngi koy naqal bu baax a baax sax. Te sax li koy wane ne mooy am na ay vidéo ak ay photo yi nga xamante ne mu ngi ci réseaux sociaux yi, te loolu daanaka bépp doomu sénégalais mën nga koo dem gisaat. Situation boobee sax li firndeel am na mooy am na huissier bi nga xamante ne dafa ñëw gis yëf yi ba sax yóbbu ab procès verbal ngir ñu tëj bërëb ya. Blocage boobu sax moo waral ba ab délégation bu boolee adjoint au maire dem foofe ca préfecture bu Ndakaaru ngir tas ak préfet ba. Kooku nag dëggal na li nga xamante ne jot na ko ci ay tegtal jóge ci police. Bureau municipal bi bu Ndakaaru nag di xaar ci police ab taxawaay bu mat sëkk, ab taxawaay boo xam dafay daal di warmal lépp loo xam mooy ak yelleef doomi aadama, rawatina sax ñi nekk foofe ca mairie bu Ndakaaru. Te loolee moom faw mu am, te bëgguñu li amoon amaat foofe ca mairie ba. Li ñu xaar ka ci police mooy mu am taxawaay boo xamante ne dafay taxaw ñëpp ci seen wàllu kaaraange, bañ a lor kenn te ña fa nekk foofee ca mairie bu Ndakaaru.
Jërëjëf Hadj Seydou Nourou. Lu jëm ci mbiri Barthélémy Dias nag, ay avocat am daal dinañu déposer recours, maanaam daal di jokkoo ak yoon ngir niilal dogal bu tukkee ci bureau Assemblée nationale ñeel ko. Recours bi démb ci talaata ji lañ ko def, ñoom avocat yu Barthélémy Dias. Conseil municipal bureau Ndakaaru moom woo nañ ko ci ndaje ëllëg ci alxamis ji lay doon, 19 ci weeru décembre, 3 waxtu ci ngoon, ci salle délibération. Lañu ci waxtaane bokk na ci taxawal conseil bu bees ñeel kon mairie bi, adoption plan triennal ci wàllu investissement kon diirëb 2026 2027, naka noonu it lu jëm ci wàllu examen ak adoption budget 2025 ak yeneen waral woo gi ñeel boobu conseil municipal bu ville bu Ndakaaru.
RFM, rajo askan wi.
Bërëb yu Ablaye Diop bëgg muy gargot yi may ga forox caay yenn ci Ndakaaru, service d'hygiène nag moom da caa jógte woon ay caytu, maanaam dem xool ndax loolee ñuy jaay am na ci laayam déet. Ablaye, ndax xam nga lu am solo la ci askan wi ñuy jëfandikoo lu baax. Jàngoro yi bari na ca ku ne xam nga ni daal ni mu ne guus ci réew mi du ñàkk it alimentation yi ca la moo waral état bi jaare ko ci bànqaasam bi di service d'hygiène gi yëglu démb ci Gueule Tapée, Fass ba Sam. Doon nañ xool daal yenn ci gargot, am na ca sax ñu nu teggi daan ndax ñoom dañoo dëppoowul ak yoon seenum njaay ak njaayin. Idi Sow.
Léegi jàpp nga ne ni mu tegee nii doomu aadama war na ko mën a lekk après bu ci jógee?
Ginnaaw bi ñu wëree ay bërëb yu ñuy jaayee lekk yi, nu ki mel ni mayga yi, gargot yi wala sax forox caaye yi, fu sorewul dala rond-point bu Saam, Idrissa Ndiaye mooy commandant brigade service d'hygiène bu Ndakaaru, mi ngi ñuy xamal lu waral bile opération.
Ni ñuy jëfandikoo ndawal yi, souvent sax doo xam lan la ñuy togg. Boo duggee si gargote, doo xam lan la ñuy togg si restaurant yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy rôtisseurs yi, lan la ñuy togg. Donc maanaam fii ndawal boobu di jóge sax vraiment nekk na lu ñu xam ni xaw na ñu ëlëb. Gis nañ si réseaux sociaux yi sax ñuy ŋàññe maanaam yenn consommation wala ñi nga xam ni ay samba boy la xam dañuy dugal si marché bi, bërëbu jaay yenn jaaykat yi, ay ndawal yu nga xam kenn xamul fu mu jógee. Moo tax ñu ne nun nañu jóg démarrer ak thème boobu.
Ay daan nag dinañu ko teg bépp.
Jaaykatu ñam boo xamante ne cet gi demewul noonu.
Bu ñu ñëwee si bërëbu jaaykat boobu, dañuy xool li nga xam ni dëppoowul ak li yoon wax. Mais si li ñuy si gën a ràññee mooy da ngay kuy jaay amul firnde ni nit ku wër la. Donc loolu la ñuy défaut de visite médicale. Donc gis nañu aussi anam bi nga xam ni moom la ñuy préparer, maanaam lekk bi dëppoowul ak yoon wax. Donc yooyu yëpp suñ ko xoolee si code de l'hygiène bi, dinañ gis que ni daan bi mun na maanaam démarrer si li ñuy wax 9000 francs ba dem ba ay 18 000 francs.
Makhtar Thiam, ñu fekk ko muy xéewalu ci bile gargote, mi ngi rafetlu bile dogal.
Lii mooy réalité. Ñam dafa war a set. D'accord naa 100%.
Bile opération nag dinañu ko amal ci weer wu ne. Li ko tax a jóg nag moo di saytu cet gi ci bërëb yi ñuy jaayee lekk yi fépp ci biir Ndakaaru.
Idi, jërëjëf. Ñu des ak wér-gu-yaram askan wi, wàllu garab yi ñuy jaay moo tax ku moywul di ko jëndee fa war ak ña xam garab dëgg, daanaka léegi nga fanaan àll, ndax garab yoo xamante ni saa su ne am na ci yu ñuy fexee rawale ca fi ñu koy jaay. Xam ngeen du fenn fu may ci bërëb yu dëppoowul ak yoon. Loolee brigade douane bu Sénégal nag ña farek Foundiougne taxaw ci askan wi bu baax, ndax daal dinañ gàntal pexe ñu amoon yéene dugal fi ay carton yi carton yi garab yu bon, valeur xaalis bu bon 302 mille millions. Bokk na ci yooyu xeeti garab ci wàllu pharmacie lu jëm ci ay antalgique. Xam ngeen ni boo ko déggee antalgique mooy luy dalal aw mitit. Ci wàllu aphrodisiaque, ay ngóor a king ak yeneen flacon yu injection intraveineuse, vraiment di lu garaaw lool, ay daanaka presque criminel. Moo waral it douane taxaw ca ni nu ko waxee ca Foundiougne. Leeral li Aminata Goudiaby.
Dàqante bu metti la douanier yi def ci géej gi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yoroon médicament yu bon yi. Boori Ñoojoor nag la ñu mujjee jàppee gaal gi nga xam ni lu tolloog 207 carton médicament yoo xam ni baaxul ñoom ñoo ci nekkoon. Xaalis bi nga xam ne nag moom la garab yooyu waroon a jar nee ñu ci xayma daanaka jege na 400 millions, suñ sukkandikoo ci lieutenant Ibrahima Dem mi nga xam ni moom mooy chef brigade maritime bu Foundiougne.
Lii ñu jàpp nag mu ngi toll ci 207 carton yu comprimé yu baaxul. Seen poids mu ngi toll ci 2 tonnes 850 kilogrammes. Ñu xaymaa valeur bi mu ngi toll ci 300 millions ak 903 millions. Ñu ngi leen di jàpp. Dañoo demoon service géej ci booru Ñoojoor, ci lañ seen gaal gi. Biñ ko séenee lañ ko dàqe, dàqanteeg moom, def ay coup de sommation, mu dugg ci bolon yi. Ci la ñi si nekkoon tëb dugg ci ndox mi, bàyyi ñu gaal gi.
Xeeti produit pharmaceutique yi nga xam ne nag moom lañ ci fekk du indi lu dul loraange askan wi, góor ak jigéen. Docteur Mamadou Diouf moom ci syndicat des pharmaciens privés du Sénégal la bokk.
Garab yooyu fekk nañ ci yi nga xam mooy yu ñuy woowee ngóor a keng, fekk nañ ci yi nga xam ne mooy la xale yu jigéen ñi di jëfandikoo pour mën a am lu ñuy wax forme, fekk nañ ci li nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour lépp luy dem ci fièvre, yaram bu tàng, xale yi di ko ñu koy utiliser xale yi sans pour autant ñu xam ko. Te garab yi suñu duggoon ci biir dëkk bi mën nañ yàq lu bëri.
Saisie bi nag ne ñu ngi ko def le 11 décembre 2024 bi ñu weesu, waaye nag lii du gulee, ndaxte lieutenant colonel Ibrahima Dem nee na bu yàggul dara defoon nañu même saisie bi.
Le 12 novembre passé tamit jàppoon nañu benn gaal bu yeboon 59 cartons, valeur bi mu ngi dem ci 106 millions de francs CFA.
Ñoom brigade maritime des douanes bu Foundiougne nag, liggéey bi boo gisee ñu mën koo def dafa fekk ne direction générale bu douane dafa gën a yokk seen doole jëm ci wàllu matériel ak tam gaal yu mucc ayib yoo xam ni mën naa tax ñu def seen liggéey ci géej gi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Alxamis c'est 18, Ablaye, tey le 18, n'est-ce pas? Voilà, donc tey ci àllarba ji, ngeen baal ma, 18 ci weeru décembre mooy bëccëg gi àddina jagleel wàllu migrants yi, ma aji tukki. Moo waral sax fii ci Dakar ONG yenn yi war a janook taskatu xibaar ci kanam tuuti lay doon. Bokk na ci ñoom ONG Horizon Sans Frontières, ADA, Action pour les droits humains, naka noonu Amnesty Sénégal. Touba Mbacké la ñu wutali ak waajalu màggalu ku tedd ki Serigne Fallou Mbacké Khadimu Rasoul ci njeextal weeru janvier lay doon. Ndaje mu ñu ca doon amal nag, kilifa yi seqoon ko di comité local de développement. Préfet bu Ndaam dalal na xel yi ci wàllu organisé gi, matuwaay yëpp daan ko jël ngir gàmmu màggal, ngeen baal ma, gu jaar ci yoon ci wàllu kaaraange, wàllu approvisionnement ndox yeeg yeneen. Pape Mbaye Diaw.
Touba di waajal Kazu Rajab, muy bis bi nga xamante ni ci la ñuy màggal gane àdduna Serigne Fallou Mbacké. Loolu nag ñu jagleelan ko benn CLD foofu nag. Comité d'organisation bi daal di nay wax lan la soxla ngir màggal gi mën a am ci ne mu gën a jaare yoon. Mouhamed Badawi Mbacké doon kenn ci comité d'organisation bi.
Kon day xew-xew boo xam ne jullit yépp a ko bokk, waaye doomu aadama yépp a ko bokk sax. Waaye noonu nag li ñu ci war ci waajtaay bi, li ñu fi dégg mooy xel dal na, ndax sant nañ ci lu weesu, am nañ yaakaar ci ne itam lii ñëw day gën a jëm kanam, waaye dara du ci sooxe, incha Allah.
Gannaaw ba mu dégluwee doléance yi, Abdoulaye Xarma, sous-préfet de Ndam, di dalal xel yi Buñ sukkandikoo ci moom, nguur gi dina jël matuwaay yépp ngir màggal gi mën a am ci ni mu gën a jaare yoon.
Nous avons demandé l'année
Bu dee lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, poste avancé yi dinañ ko tegaat te dinañ ko gën a yokk. Li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndox it, matuwaay yépp dinañ ko jël. Wàllum sécurité bi tamit, commissaire bi dégg na doléance yi nga xamante ni wax na ko. Dinañ jël matuwaay yépp ngir nit ñi mën a màggal ci jàmm. Wàllum hygiène tamit dinañ ci taxaw, benn jafe-jafe du ci am ci màggal gi.
Du comité d'organisation.
Kazu Rajab di màggal gane àdduna Serigne Fallou Mbacké, ñu war koo amal ci njeexintalu mois de janvier 2025. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Li mooy ne équipe de football, ñëpp xam nañ li muy jàpp te donc lu bu weesoo salaire boobu, am na mbir yu bëri yu fi nekk yoo xam ne donc c'est assez cher. Moo tax nag dañ koy jéem a rationaliser rek, dañuy wax ci français tubaab rationaliser, ba nga xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp, ministère dina ci gis bopp, équipe bi dina ci gis boppam, fédération bi ak entraîneur ci boppam, incha Allah.
Waxtaanee wàllu football ak Serigne Mbacke Ndiaye bu ci football bi. Nee na dafa bëgg nekk président bu Jaraaf bu Ndakaaru, bu Jeanne d'Arc bu Ndakaaru, ndax waa Jeanne d'Arc ñoom dañoo fas yéene amal assemblée générale 28 ba 30 fan ci weeru décembre bi ñu nekk ca Sacré Cœur. Moom nag Serigne Mbacke Ndiaye di ku nu ràññee lool ci langue poétique gi, nee na Jeanne d'Arc ak moom loola ba muy nekk gone la histoire booba juddu. Ñu déglu ko.
Ñi ma xam ñëpp xam nañ ni depuis bu mu juddoo ba léegi, je ne reste que par la Jeanne d'Arc rek laa xam. D'ailleurs, boo demee Xombol, ñi ma maaseel ñëpp duñ ma woyu sama tur, mais Thiam lañ ma woy, du nom de Amady Thiam, ancien gardien de but de la Jeanne d'Arc. Dans le passé aussi, Jeanne d'Arc nekkoon na ci ay jafe-jafe. Ñu jóg ci, taxaw ci, def ci liñ ci mën. Tout récemment fexe nañu ba dajale les anciens de la Jeanne d'Arc. Donc man dama jàpp ni sama candidature consensus la war a doon, moom laa bëgg mu doon ko, maanaam loo nga xam ni du xëccoo, du mbiicoo, du mbàlloo, dañ ci àndandoo, ñu nangu ni lii la war a mën a doon. Li tax ma wax loolu aussi, dama indi benn programme teg ko ci table, jàpp ni programme boobu mën na suqali Jeanne d'Arc, te am naa ñu ma ci mën a àndal pour réaliser programme boobu. Di ci jiitu mooy sama famille laa ci jiital, suma ay xarit, sama réseau relationnel. Pas plus tard que il y a 5 jours, des responsables du Real de Madrid ñëw nañu fi, photo yaa ngi nii ak man, sama kër la ñu reere. Le président Issa Lo est au courant, yeneen responsable yëg nañu ko. May waxtaan ak ñoom pour ñu mën a benn taxawal académie pour la Jeanne d'Arc. Certains de mes amis qui sont en France, je peux citer le cas de Pape Seck, mi ngi dox suñu diggante, sama yenn xarit yu nekk France, ñu ngi dox suñu diggante ak Marseille, di dox suñu diggante ak Monaco, pour ñu am également benn jokkoo suñu diggante ak ñoom. Mais lu jiitu loolu, engagement bi ma jël mooy jour bu ñu ma joxee équipe, li ñuy jëkk a def mooy regroupement wu joueur, entraînement wu joueur, salaire joueur yi ak encadrement, transport équipe bi, maanaam lépp lu jëm ci équipe bi, man maa koy jël en charge. Te du lu ñuy lebal Jeanne d'Arc, lu ñuy may Jeanne d'Arc lay doon, ba Jeanne d'Arc di am ay moyens wu boppam.
Serigne Mbacke Ndiaye. Football bi ci tubaab ya, démb FIFA doon na joxe ay neexal ñi gën a xarañ ci wàllu football si at mi nu weesu. Nee na joueur bi gën a xarañ ci àdduna ci wàllu football bi, moom doomu Brésil la, mooy Vinicius Junior, mooy football sa Real de Madrid. Si jigéen ñi nag, kii di Aitana Bonmati la ñu jox ni moom mooy jigéen bu gën a xarañ ci wàllu àdduna si wàllu football bi. Moom Barcelone lay nekk, moom nekk na sax champion du monde ak waa Espagne. Te boo ko gisee muy football ci milieu terrain bi, boot numéro 10 bi, sa xel dafay dem si ñoom Ronaldinho wala joueur yu mag yooyu nga xam dañoo amoon technique ci wàllu jigéen. Bu nekkoon góor, xaalis bu bëri bëri lay lekk ci wàllu football bi. Ci ñu ni nag entraîneur yi, Carlo Ancelotti moom moo gën a xarañ. Góol bi gën a aay ci àdduna bi fi mu toll ni mooy Emiliano Martinez. Ñu nax ni tam daal dinañu itam jox benn raaya ki dugal but bi gën a rafet ci at mi nu weesu. Moom nag Alejandro Garnacho la tudd, noo ngay football ca Manchester United, doomu Argentine la. Butam ba, bu fekkee ni Alaaji mës ngaa gis retourné de volée ñoom Amara Simba yooyu daan def. Yooyu la def, waaye bu gën a kawe.
Ak man yema daan def samay jamono.
Yow mi. Yow libéré woon wala?
Doo bay, dama garaawoon.
Dama garaawoon, maa ngi koy soog a dégg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Voilà, pencum dàq banque te 8h21, chronique culture, Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musée Théodore Monod bu Dakar dina dalal li ko dalee alarba ji ab ndaje international bu ñu jegleel kon diwaan yi, waaye itam mbirum écologie. Dañ ci déglu bindkat bi di Felwine Sarr, nekk ki coordonné symposium international bi.
Waaye li ñu jublu ci symposium bi mooy invité ay xalaatkat, ay artistes, ay nit ñu xam jóge ci ay diwaan yu bëri, xalaat Suñu dëkkuwaay mooy nu ñuy dëkkee suñu xam gox yi, suñu dëkk yi, xam suñu ville yi quoi. Et dëkkuwaay bi dafa am solo, mooy ci la xam lépp xeej te ñu ngi ci àdduna boo xam ne dafa jànkonteel ay défis écologiques. Donc symposium bi ci lu mu jublu mooy xalaat leen quoi, xalaat li ñuy woowee écologie, xam maanaam ni ñuy xam dëkkee ak la nature, xalaat ni ñuy dëkkee la ville, xalaat itam nu ñuy créer benn communauté bu ñuy woowee xam communauté humaine, mooy doomu aadama yëpp xam bokk àdduna bi, xam niñ ko dëkkee, niñ ko séddoowee, xam ma daanaka jaarul yoon, xam dafa am ñoo xam ne am nañ ci cër, am nañ ci wàll boo xam ne ñeneen ñi amuñ ko. Mooy soo dëkkee Afrique, mënoo voyager nu mu la neexee, mënoo dem dëkk bu la neex ndax frontière yaa ngi fi, xam di la gàllankoor. Immigration clandestine bi li muy wane mooy am na lu mu ëmb bëri na, waaye itam droit wu bépp doomu aadama xam mu voyager, dem xam mu dëkki fu fi mu bëgg dëkk, découvrir le monde, et cetera, et cetera. Donc question yooyu yëpp ñu koy jëm a xalaat ci xam mu symposium bi.
Atum 2012 ak léegi bi mooy juróomeeli ndaje bi ni mel bi nga xam ne Raw Matériel Compagnie moom moo koy organisé. Yeneen ñeenti édition yu njëkk yi ñu ngi ko doon jegleel jëfandikoo aada ak cosaan ci biir Afrique ngir gën a fësal waxtaan. Felwine Sarr.
Soo xalaatee li ñuy owee la ville, mooy fi ñu dëkk, dañu yaakaar ne dëkkuwaay bi, architectes yi wala ñiy def planification urbaine ñoom ñoo ko war a toppatoo, te loolu dëgg la. Voie de communication yi, xam tali yi ni ñu mel, xam dëkkuwaay bi ndax ñu koy xam toppatoo, ndax am nañu ay espace vert. Waaye itam dëkkuwaay xam mu du loolu rek, mooy ni ñu koy dëkkee, aada, xam culture, xam def ci am solo. Donc artistes yi am nañ ci wàll bu xam mu takku, mooy nu ñuy réinventer la ville, mooy la créativité te xam dafa am solo ci nu ñuy dëkkee ci xam gox goxaan yi. Donc loolu moo tax itam ñoom am nañ ci benn rôle important à jouer.
Alarba ji nag, taskatu xibaar bi di Daouda Baya dina présenté téereem bi mu dippee Émigration irrégulière, le mal profond, mu di téere boo xam ne maison d'édition Les Maîtres du Jeu moo ko édité. Cérémonie de dédicace bi jàpp nañ ko bu 15h ci ngoon jotee ca université Amadou Hampâté Bâ fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'homme des affaires bii di Dora Gaye, ay affaire am far nañu teere ca Nanterre ga ca France. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba. Dañuy wax ne ginnaaw mandat d'arrêt international gi ñu gàlloon ci ndoddam moo waral ba waa Interpol teg ko loxo ca Champs-Élysées ga ca France. Fa la ñu ko jàppee, jël yóbbu Nanterre, garder ko fa à vue. Jamono ji mi ngi ci contrôle judiciaire, ñuy seet nu ñu ko extradé, indiwaat ko fii ci Sénégal. Libération di dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba, dañu xamal ne bërki démb ci altine ji, ay boori 7 heures ci ngoon, ci la ko waa Interpol teg loxo moom Doro Gaye, présenté ko parquet général bi. Juge bi déglu ko, def ko contrôle judiciaire, téye ay këyitam, tere ko mu génn réewum France ba fekk ñuy lijjanti ay mbiram. Carte bancaire am, Libération ne nañu ci la police sukkandiku ba tax ñu teg ko loxo. Police sub Sénégal ak seen communiqué bi ñu génnee démb di ca leeral ak a weddi xibaar yi ñuy wax ne ñoom waa police dañoo bloqué Barthélémy Dias keroog ci cité Kër Góor gi. Yéenekaay yi xëy nañu ko, bokk ci ñoom journal Le Mandat mi indiwaat communiqué bu waa police bi ci xët mu njëkk, boole ceeg teg ci bind ne police nationale weddi na li ñuy wax ne dañoo bloqué activités yi Barthélémy Dias bëggoon a def. Waa police nee nañu loolee amul, boole ko ñu kenn, tey tere ñu benn liggéeykat mu dugg ca mairie ba. Takk der yi ñuy gis ci dëkk bi, police nee na dugguleet te bloqué Barthélémy Dias taxul leen woon a jóg, seen mission de sécurité ca la ñu nekk. Li nekk ci communiqué bi waa police def, lii Quotidien nee nañoo yeyul kenn. Tribune nañu li ñu naan làmmiñ du lekk moroma te ñorul moo am ci yëf yi, ndax waa police weddi nañu ne dañoo bloqué Barthélémy Dias, weddi li ñu naan dafa am ay liggéeykat yu nekk ca mairie ba yu ñu tere ñu dugg ca mairie ba. Nee nañ loolee amul, waaye bureau municipal bu mairie ba nee nañ li ñu wax dara du ko dindi. Police da leen a aaye ñu dugg ca mairie ba te jarul ñuy sori, ndax vidéo yi nga xam ne nit ñi gis nañu ko ci réseaux sociaux yi doy na ci firnde. Ci xët mu njëkku Les Échos ñu jànge fa firnde yi avocat yi Barthélémy Dias yi joxe ngir wane ne ba ñu koy jëlee ca mairie bu Ndakaaru ak di ko jëlee ci Assemblée nationale jaarale wuñu ko ci yoon. Vox Populi nañu moo taxit Barthélémy Dias saisir na cour d'appel ak Conseil constitutionnel ngir ñu delloo ko ñaari mandaam yi ñu ko bëgg a xañ, muy mandat député ak mandaam bu maire de Dakar. Dakar la bataille capitale, Le Public Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li xew ci Ndakaaru, journal bi ne nañu mooy bëri bu keeg mbaam. Sud Quotidien xëy ràñsale ci xëtamu njëkk ñu mës a dégg monsieur le maire de Dakar ci réew mi, muy Mamadou Diop, di Pape Diop, Khalifa Sall ba ci Barthélémy Dias mi mujj tey.
Moom moomee sax di Barthélémy Dias, tey moom la Enquête xëy yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ginnaaw li mu dund ci Assemblée nationale, dund ko ca mairie bu Ndakaaru ak ëllëgam ci wàllu politique, Enquête gis na ne ñaar rek a ca mën a am: benn mooy mu defarwaat ngir jógaat, baa mu yox yoxi jaare fa naxas. Mbirum dem si Yàlla Ndiaga Diouf, Enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax ne mënees na koo jàppe góomub deewaale ci carrière politique gu Barthélémy Dias, ndax toppe na ko mbooroo të koo wàcc. Suur soi mel ne ku naan ñu bu góorgóorluwul dëgg day jugaat du ko yomb, ndax gaañi ñoo ngi taf-tafee ay mbiram. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu moo di ndaje mi ñu wote suba ci alxames yi ngir fal maire bu bees bi war a wutu Barthélémy Dias. Rewmi Quotidien gis ne joote jaa ngi gën di yokk ci révoqué giñ ko révoqué. Joote ak fa mu am dëgg, Le Quotidien nee nañu mooy ci traite gerte gi. Journal bi bind ne bi traite bi taxawee ak léegi doxagul na mu war a doxe, ndax li ñu dajaleegum ci gerte bariwul. Boole ci kit opérateur yi ci réew mi ñoo ngi jooy financement bu manqué. Financement, ku ko wax xel dem ci ay koppar. Le Public Quotidien mi ngi laaj koppar mu di salaire baadu moo bloqué finalisation bu contrat Pape Thiaw mi Fédération Sénégal bu football tànn ne entraîneur équipe bi. L'Observateur ne ko du mën a la déet, li yeexal yëf yi mi ngi ci salaire bi ñu war a fay Pape Thiaw. Ci le mandat naa la fal, conseil technique ci ministère des Sports, ma nga fay wax ne Pape Thiaw mënut a taxaw bëgg a laaj salaire bu toll ne biñ daan fay Aliou Cissé.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Rapport Cour des comptes bi ñu doon xaar tey jile ci 18 décembre gile mujjuta antu, duñu ko gis rapport boobee ndax dafa yeggagul. Li waral nag ñàgg yegg geeg tardé gi mooy aji contrôlé yi dañoo bëgg a wéyal liggéey bi ba atum yégal ko ba 2019 tàmbali ñëw, maanaam 5 at ci ginnaaw lañ bëgg kon daal di yaatal càmbar yi ak ne ñu yore woon koppari réew mi ak économie beeg na mu taxawee. Moo waral yeexte gi ci publication boobu rapport. Hôtel de ville am Ndakaaru, maanaam mairie bi, ak jàmbat ga fa woon jëm ci ne police daa bloqué liggéey foofee ba nu fa jëlee Barthélémy Dias ak léegi, police génne bataaxal démb ngir indi leeral: bloqué wul, demul dikkul, lu may di def mission, maanaam wàllu sécurité di karange. Ville am Ndakaaru nag weddi ko ba mu set. Ñoom nee nañu bloqué am na ca sax, jógloo woon ci ab huissier ngir seetlu blocage yi. Xibaar yi bokk na ci opération bu brigade service d'hygiène bu Ndakaaru jógte ci gargot yi, muy mayga yeeg forox caaye yi Gueule Tapée, Fass ba Sam. Démb doon nañ contrôler ndax gars yi nuy jaay sell nam sellul, tegu na ci yoonam déet. Am na ci sax ñenn ci jaaykat yoo xamante daal dañ leen teg ay daan di sanction ndax nanuy jaayee anam ya daa dëppoowul ak yoon. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, mu ngay yëngal bopp bi. Xam naa Ablaye tere gargot moom du am, waaye faw ñu daal di ko contrôler nag ndax ngeen xam li dugg seen biir yi. Tere fëgg jaayit amul, yooyu yëpp xam na ni moo ñu na ànd mbëkk rido. Ci kanam tuuti penco geeg RFM ñu ànd ak président bu ASAM, Ansoumana Dione. Wàllu santé mentale, maanaam wér-gu-yaramu xel la ñuy waxtaanee. Mu am ca taxawaay bu am solo nag moom Ansoumana. Xam naa ci dara, maa ko njëkk a invité ci Selebe Yoon ca Walfadjri ba muy tàmbali xeex bu noble bi ba tey ji am na ay jéego ba ci centre ca Kaolack, waaye nag des na lu bari ci gunge geeg jàppale ñeel état Sénégal naam, waaye waa Sénégal ñun suñu njaboot yi, famille yi ak ñi nga xam ne dañoo tàggoog seen xel, dañ leen dul xaw a sàggane. Ñenn ñi dem ba di làq sax seen mbokk yi am feebaru xel ca moo ne bu ñu leen yóbboon ci ay centre adéquat, faj leen, taxawu leen, Yàlla mun na def jàmm. Ñu yendoog jàmm.